Lii de metti na, lii metti na, lii de metti na.
Turururu, turu, tu tu turu.
Ay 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 ay. Lii metti na. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Feebaru xel tax ñu beddi ma.
Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, ma sama njaboot, takkale ma ak sama famille, lu ma gode gode ci mbedd mi lay fanaane. Ci Yàlla.
Rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéline, mboolem koo xamante ni rek yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adama, maa ngi lay nuyu nuyoo bu sell te di la siyaar, di la ñaanal jàmm, di leen fàttali ni Pape Niang la jiite association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek a tax, ñuy def liggéey bu mucc ayib jëmale ko ci ñi nga xamante ni suñu borom dafa wàcc ci ñoom tawatu wéradi xel, ba noppi di assistance sociale, di wër néew ji doole yi, di leen dimbali te Yàlla rek tax, di leen booleeg borom xol yu laab yi, di leen booleeg ay nitu àjjana. Ndax damay wax ni liggéey bii nga xamante ni ñu ngi koy def, gisaguñ wàllu état jëm ci ñun, gisaguñ wàllu opposition jëm ci ñun, waaye ñun daal ki ñu ñor mooy liggéeyal Yàlla suñu borom ci jaamam ñi. Jaam ñi séddalikoo ci ñaari xaaj: ñiy wér lool ànd ak seen xel, mbaa ñu wéradi. Ña ca des am tawatu wéradi xel, ñu won leen ginnaaw, bàyyi leen ñiy nekk ci mbedd mi. Bu dee jigéen yi, ñu leen di sàkku ci anam yu doy waar, waaye bu dee góor yi, ñu leen di sacrifier, di dagg seeni cër, te dara yóbbeewu leen ko lu dul feebaru xel bi nga xamante ni sunu boroom mooy ki koy tege, te kum ko teg kenn mënu la cee muccal ku dul moom. Kon yow mi nga xamante ni yaa sol sa jasneer bu rafet, bul jàpp ni yaa ko gën moom mi sol ay sagar am feebaru xel. Tey fii lañ nekk ci àdduna, ñu nekk fi ay dof ci sunu kanam, waaye lan la ñuy doon ëllëg yomal xiyaam? Est-ce que du sax ñun ñooy doon ay dof ci seeni kanam? Yàlla rek a xam. Tey ñu ñëw fii ci diwaanu Warang. Warang, lan moo ñu fi indi? Sunu benn baay boo xamante ni ku amoon jom la, bëggoon lool ay mbokkam, taxoon mu génn Sénégal dem Mauritanie, jàngoon métier ba mokkal ko, di yëngu ci wàllu mécanique, nekkoon foofu ca Mauritanie di liggéey, daan doolem lu mu am ay mbokkam. Waaye tey Yàlla mi dara tëwul, mu dellu si Sénégal, sunu boroom teg ko tawat, mu am wéradi yaram boole kook wéradi xel. Ban wéradi yaram moo ko dal moom sunu baay bi? Wéradi yaram bu metti. Maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni yaa ngi waaj a seetaan vidéo bii, mi ngi dépendre ci yéen ñu sauver sunu baay te Yàlla rek tax, ndax li ko dal tawat la boo xamante ni ku mu dal, boo amul ak taxawu, boo moytuwul la Yàlla xam doy na. Tawat la boo xamante ni ñu ngi koy woowee tumeur. Tumeur bi nga xamante ni moo ko dal, mettit wi dafa géeju ci xolam ba noppi setal lool ab kàddoom. Moom de suy wax da nga naan dara dalu ko, waaye li ko dal ndax sax mën naa wax wax ju leer. Maa ngi sàkkuwaat ba léegi ci yéen ñi nga xamante ni yéenay topp Ànd Taxawu Ñu Wéradi ci TikTok bi, waaye di ko topp ci YouTube bi. Maa ngi sàkku ci képp kuy seetaan vidéo bi na ko partagé. Soo amul dërëm boo ci def sax, partagé ko te jëmmi Yàlla tax, ndax keneen ku am def ci ñaqam ngir ñu gaaw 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 taxawu sunu baay bi balaa muy wees. Ñu ànd dugg ci biir. Li ko dal neexut a xool, li ko dal lu metti la, te keneen ku mu daloon ci ñun di nga xam ne li ko dal metti na. Daañu fexe won leen ci as tuut ba noppi daal di koy nëbb, muur ko ngir ngeen mën a déglu ay kàddoom. Su ko defee ñu laaj ko li ko dal lan la. Ñu àgg ci biir. Ñu ngi ànd ak Baye Sëwru Fall ci terrain bi, Borom xol bu laab, ànd ak Baye Ahmed Sougou ci yërmande gi, ànd ak Baye Assène ci kàddu gu sell gi, ànd ak Baye Pape Mbaye ci yërmande gi, ngir rek fépp fu jaamub Yàlla nekk te soxla suñu ndimbal, ñu jóg boole la ak bonne volonté yi ngir ñu dimbali la te Yàlla rek tax. Ma ni kaa bii bu ci kenn xeeb sa dërëm, waaye bu ci kenn yéem sa dara. Ba ko tawat bi dalee ak léegi, amul benn yoon bu mu jubal yoonu hôpital. Lan moo ko waral? Ñàkk ak tumuranke mooy li ko dal. Dañuy ànd ci ak yéen. Bu ñu duggee ci biir sax day gën a metti. Dañu koy woo mu génn ci biti ngir ñu mën a wax ak moom, ndax jamono bii mi ngi añ. Nekk ku baax lool, laa biir lool, yéwén. Bi ma yëgsee rek daf ni ma kaay ñu añ. Ndeysaan. Papa. Papa. Papa, maa ngi lay siyaar waay. Mbaa yaa ngi am?
Bàyyi waatal sa xel ci Yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam. Jëf ju baax rek ay tax nga jàll. Yow mi ma liggéey ba ma dof, toog sa biir kër, uf sa njaboot te doo dox ba xof. Maa ngi nii torox, def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma Yàlla teg tax ñu bedd ma, génne ma seen biir. Ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allure. Yow li lépp yaa ma ko teg. Maa ngi nii xàmmeetuma lu nëbb wala lu forox, lu weng wala lu jub. Yow sama waay.
Lii metti na, li ma teg ni deli, lii metti na, li ma def ni deli, lii metti na.
Feebaru xel ñu beddi ma.
Yaa ngi am jàmm? Waaw, bisimilah, dama laa soxla. Ah, da ngay añ? Waa kaay, après ñu jox la lu gën añ. Aca ñëwal, ñëwal. Taxawal, taxawal tuuti.
Mooy taxaw nii.
Allahu akbar. Lan moo
Ki sax seet ko. Xool nga.
Maa ngi koy xool.
Daa woon loolu nag def nii. Léegi daa woon nag, gis nga ni mu def. Yii nag di te lay def. Lu rek taaw la rek. Yàgg nañ fi wax Kajoor lay kii, yàgg nañu fi.
Papa, mës ngaa dem hôpital?
Hôpital yi. Hôpital. Waaw.
Mës nañ laa faj?
Man ah déet, faj nañu lu waay.
Fajaguñ la.
Fi kii rek faj ak yooyu yëpp ne xam nekk naa Fatick, nekk naa Nouakchott, nekk naa Ndar. Xam nga kooku noonu nekk foofu ñëw fii te mosoo nuñ koy waxati, mosoo nuñ koy waxati te mosoo faju hôpital. Déedéet, parce que gis nga fa la ñuy def clinique. Dama fay ne fee du clinique, du clinique ci affaire yooyu la c'est-à-dire waaye woon ko xay ñu wañ am na yeneen naatal trouvé na ko. Waaw, lu dul yooyu waaw, loolu la.
Tey lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale la ci lii la dal metti?
Ah oui, loolu kay jar na ko, lu ñëw rek baax.
Lu ñëw rek baax.
Lu ñëw yéen la tam sax baax na. Waaw, yoroon naa ko fii.
Ndeysaan.
Mu ngi nii moom kay ay lu toll sax baax na. Dama lay ñaanal leen, ma ñaanal leen ngeen dem tax ma am leen sama li xam moo gën a doon. Nekk ni koy wax ci lii. Wax loolu rek ko.
Mantalato nga ciy diw.
Waaw.
Mbaa du gën a metti?
Déedéet, léegi day am yeneen fexe. Waaye jigéen ma de gisoon ni lii de taa toj. Gisoo ana coow yi ak jigéen ñi am ñuy discuter de wóor. Waaye it dama daje moom dama ñëw jëkk de jàpp gis nga ko yooyu yëpp deret la moom la ñuy wax kaala yi jël nañ ko xool ko wowul. Sa waay li ma def ci déglu ba ñu ne kay.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Naam, du mën a ñàkk Baye Pape Niang def nii mu def ngir sabab bi mooy ku xam association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, xam leen ci yërmande, rawatina mu jëm ci ñi nga xamante ne ñooy suñuy mbokki bopp di malade mental. Te suñu baay bi ñu fekk fii dafa bokk ci ñi nga xamante ni ñoom la suñu borom wàcce ci ñoom tawatu wéradi xel. Mu mel ni du sax Baye Pape rek, waaye équipe bi ñu àndal yëpp, kenn ku ci nekk ba nga duggee ci kër gi yem ci suñu wayjur bii rek, muy suñu mbokk malade mental, ci nga tàmbalee sa ngéem. Ñu ci bari ci ñoom seeni ronkoñ di dal seen dënn ci jamono bii. Luy sabab bi mooy kenn buggul gis sa wayjur ci anam bii, kenn buggul dund métit bu tar bii, kenn buggul dund fitna bu jéggi dayo bii. Saa su nekk dinañuy faral di dégg ci kàddu Baye Pape Niang muy wax kàddu yi am solo. Damay wax ni lii dal sunu baay bii Mettit bi fu ko waay natt jéggi na dayoo, waaye comme ni ko Baye Pape di waxee, li suñu borom wàcce ci moom tawatu wér di xel, amaana sax mooy ndimbalam ba tax tey mu mën a boole mettit bi ak di wax sax ay kàddu nga di ko dégg. Lii dal sunu baay bi, ñaata doomu aadama la dal fii ci Sénégal yoo xam ne ànduñoo ak tawatu wér di xel, waaye koo ci dékkoon micro ci ñoom du wax. Moo tax saa su nekk Yàlla dafa ànd ak ñi nga xamante ni ñoo di suñu mbokku malade mental yi, comme niñ koy waxee. Bi ñu yegsee, man mii rek bi ma gisee suñu waajur bi, xam naa ni mi ngi yëg métit bu jéggi dayoo, donte ni moom dafa toog, man ma taxaw. Wallahi azim, li nga xamante ni mooy tawatam bii, xet gi day ñëw ba fii ma taxaw. Lan mooy sabab bi? Métit bi ak dundin bi. Sunu baay bii day, maa ngi koy door a teg bët tey, waaye suñu mënoon a weccoonteeg moom ay kàddu, suñu ko laajoon kañ nga gëj a nelaw, danañu wax ni yàgg na, ndax métit bi doomu aadama mënu ko am ba pare di tëdd di nelaw, mënul nekk. Te tey mu doon mag, ay atam gàtt gàtt bi ñu ko laajtee léegi xamal nañ ñu ni am na lu mu gàtt gàtt 70 at. Kon tey mu toll fi nga xamante ni fi la suñu maam yi toll di dallu. Tey bu fekkonte ni du tawat bi suñu borom wàcce ci moom, mu am ak njaboot, kon tey ak njabootam dañuy wax ne, ay sëtam dañuy wax ne suñu maam a ngi nii. Kon tey ñan ñoo war a doon njabootam, ñan ñoo ko war a taxawu? Mooy yéen bonne volonté yi nga xamante ni yéenay bàyyi xel liggéeyu association Ànd Taxawu Ñi Wéradi te jëm Yàlla rek tax. Liggéeyu Yàlla baa ngi nii, jaamu Yàlla baa ngi nii. Wax dëgg Yàlla, comme ni ko Baye Pape di waxee, bàq bi tooy na, ku ji ku nekk, wax dëgg Yàlla, da nga ci jële njëriñ. Kon nag kaay leen ñu ànd taxawu suñu wayjur bii mu lu mu gën a gaaw nag, ndax lu mu gën a gaaw, li ma ci gën a metti mooy tawat bi dem na ba yóbbu benn côté gémmiñ gi ci mag. Mi ngi débrouiller di lekk, waaye lekk ak fitna, lekk ak fitna, façon lekk bu metti boo xam ne mënta ñàkk. Waaye budul woon tawatu wér di xel bi, wallaahi lazim, boo ko joxee lekk du ko lekk. Ku mu daloon ci ñun, sa bëñ rek buy metti, buñ la joxee lekk lu mu neex neex nga bàyyi ko fa. Moom tey Yàlla nga koy kartanal. Amaana sax ñàkkul ne am na secret bu Yàlla dëxëñ ci moom ba tax ñun ñooy yëg métit bi nga xam ne moom mi ngi koy yëg, waaye ñàkkul li suñu borom dëxëñ ci moom ba buy xewlu Yàlla dàqal ko métit bi ba mu xewlu ba pare, ndax munumaa nangu ni lii nii ko dal mën naa ànd ak barkeelu. Kon nag liggéey baa ngi noonu, ñoo ngi ciy woo jaamu Yàlla yépp, ñu takku nag fas yéene ànd ak sunu baay bii, accompagner ko ci hôpital yi. Mooy baat bi ma ci gën a touché. Tawat bi bam ko dalee ba fi mu toll nii, musul dem hôpital, ndax lan? Ñàkk moyen. Kon nag ginnaaw ba mu yaakaaree Yàlla, yaakaar ñi nga xamante ne ñooy bàyyi xel liggéey association Ànd Taxawu Ñi Wéradi te jëm Yàlla rek tax, comme ni ko Baye Pape waxee, liggéey bi partager vidéo bi képp bokk na ci jaamu Yàlla. Nga partager vidéo bi rek ba beneen jaamu Yàlla gis ko, tàbbal ci ñaqam, donte ni ñaar fukkam la, wallahi azim, bokk nga ci ñi liggéeyal Yàlla ci suñu baay bi. Am nañu yaakaar ci ne fépp fu ñu mës a dem, comme nii ko Baye Pape defee, membre yi ñu àndal defee ko noonu, mooy seeni ronkoñ dal ci seeni dënn. Saa bu ñu fay delluwaat, ay ree lay doon. Kon suñu baay bii ñoo ngi ciy tàllal Yàlla loxo, Yàlla nañu ci Yàlla may ndam, ñu accompagner ko ci hôpital yi, taxawu ko, ñu faj ko ba mu wér, delloo siwaat ko fii, mu dellu siwaat ci sagoom, nekkaat ak njabootam te jëm Yàlla rek tax. Ak ñi nga xamante ne ñooy bàyyi liggéey bi, liggéey Ànd Taxaw Ñi Wéradi Xel, am nañ xel mu dal ci ni dinañu taxawu suñu baay bi te jëm Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf.
Di dellu di sant Yàlla, di tuubaat bu baax. Mënuma woon a eggale vidéo bi ndax métit wu tar wi. Ñu ngi sàkku ñëpp rek nañ ko jàppale te Yàlla tax.
Saa waay li may doon
Li may dund ni li metti na. Li may dund ni li metti na.
Li metti na, li de metti na, li metti na, li de metti na. Li de metti na, li metti na, Lii de metti na.